Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Pape Malick Ndour di akub ancien ministre ci régime président Macky Sall, tey convoqué waat nañ ko ci kanamu yoon ci coowal Prodac bi. Lu sababaat kii di Pape Malick Ndour ñu daal di koy convoqué waat ci kanamu yoonu réewu Sénégal jëmale ko ci coowal Prodac bi nag, moom mooy que ne ci dernière convocation bu ñu amaloon ci jëmmam ci mois de janvier bu ñu daal di génn, juge d'instruction bu daal di nekk pôle judiciaire et financier te muy juge Diarra moom moo ko joxoon akub liberté provisoire. Ginnaaw nag ba ko juge Diarra joxee akub liberté provisoire, li ni mel daa mer la woon waa parquet général bu daal di nekk ca pôle judiciaire et financier, ndax ñoom dañoo daal di sukkandiku ci benn rapport boo xam ne waa cabinet ADR mi nga xam ne Abdoulaye Dramé moom moo koy daal di jiite, te ñu amaloon akub rapport d'expertise comptable jëmale ko si nu Pape Malick Ndour yore woon kuréel googee ñu dippee woon Prodac. Si li ni mel nag, ñooñee dañoo gisoon ay irrégularité jëmale ko ci montant bu toll ci 2,7 milliards de francs CFA. Te si seen conclusion rapport boobee, dañoo digaloon yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di téye kii di Pape Malick Ndour, daal di koy tëj ci kaso bi. Li ni mel nag moom moo sabab waa parquet général, ginnaaw ba kii di juge Diarra mayee akub liberté provisoire kii di Pape Malick Ndour, ñooñee meroon ba futu, daal di intercepté appel jëmale ko si luñ mayoon kii di Pape Malick Ndour akub liberté provisoire. Ginnaaw nag ba waa parquet général intercepté appel jëmale ko si li ni mel, waa Cour suprême ñoom ñooy dogal ndax kii di Pape Malick Ndour dañ ko war a may akub liberté provisoire wala dañ ko war a placer en garde à vue, comme nu ko waa ADR mi nga xam ne kii di Abdoulaye Dramé moom moo koy daal di jiite digle woon, ginnaaw bañ amalee akub rapport d'expertise comptable jëmale ko si naka la ko kii di Pape Malick Ndour yore woon Prodac ginnaaw bañ ko tabboo woon akub ministre de la jeunesse ci régime président Macky Sall.